Saloum.
Asalaamaaleykum mbokku Gandiaye, maa ngi
Asalaamaaleykum chers internautes de la chaîne Gandiaye Info, ñu ngi leen di nuyu.
Ci terrain football, ñëw ci terrain basket, comme on parle de.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum Gandiaye, asalaamaaleykum Sénégal.
Bismillahi walhamdulillah wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi allazi qaala fi muhkami tanzili fi surati Ali Imran aya 102. Qala taala: ya ayyuha allazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Yàlla subhanahu wa taala ci aaya bi mi ngi ñuy digal ñi nga xam ne ay jullit lañ, nee na ragal Yàlla bi nga xam ni moom lañ ragal Yàlla. Yàlla subhanahu wa taala nee na nañ ko garde, buñ ci jóg ba uy si ko. Nee na luñ mën ci ragal Yàlla, nee na nañ ko def. Nga xam ne ni ragal Yàlla dafa am ñu koy rocci. Bànneexu bakkan dina rocci ragal Yàlla, alal ju bari dina rocci ragal Yàlla, poste boo xam ni maanaam egg nga ci, moo xam président la, moo xam ministre la, moo xam député la, yooyu nga xam ne moo nga cay am ci wàllu ciwte, léeg-léeg dina la jey ba rocci sa ragal Yàlla. Su ko defee Yàlla subhanahu wa taala ba mu xamee ni yooyu yëpp amul solo, li nga xam ne moo am solo mooy ragal Yàlla, moo tax mu indi aaya bii ni yéen ñi nga xam ne gëm ngeen ma, ragal leen Yàlla seen dëgg-dëgg ragal, te dëgg-dëgg ragal mooy fi ngeen bu leen ci deñ ba yemal ba dee ak moom, ba dee ak moom. Su ko defee ragal Yàlla mooy jëriñ ci àddina, mooy jëriñ ci àllaaxira, mooy yoonu dugg àjjana. Waaye nag ragal Yàlla dafa am yu nekk ci wetam yoo xam ne jar naa wax. Mënoo ragal Yàlla mukk te jikkoo yooyu. Bi ci njëkk mooy al adl, maandu. Maandu, nit ñi macha Allah ñi ngi jéem a gëstu ku maandu rek la ñuy seet. Ñi ngi seet ku maandu ci seen alal, di seet ku maandu ci seeni soxna, di seet ku maandu ci seeni métier, di seet ku maandu ci li nga xam ni moom la ñuy dund ci société bi. Kooku la ñuy sawar jëfanteel. Ki nga xam ni yar na boppam ci wàllu maandute ba maandute gi dëggu ci moom, moom la Yàlla soxla, moom la nit ñi soxla, mooy koy noppal moom ci boppam. Su ko defee nag Yàlla subhanahu wa taala nee nag su fekkee dem nga ba jikkoo maandute ba am ko, Yàlla subhanahu wa taala nee na jege nga lool li ñuy wax ragal Yàlla. Ba yàgg mu ne dañ naan daal di gën a jege ragal Yàlla sax moom mooy maandute. Loolu Yàlla subhanahu wa taala moo ko wax ci suuratu Maida ci juróom-ñetteelu aaya. Yàlla ni adilu huwa aqrabu li taqwa. Adilu, sàmmante leen ak maandute, sàmmante leen ak maandute ci liñ leen dénk, sàmmante leen ak maandute ci li nga li leen Yàlla sant, sàmmante leen ak maandute ci li nga xam ni moom ngay def. Yàlla subhanahu wa taala ni soo ko sàmmanteel rek, yow na nga xam ne jege nga liñ tuddee ragal Yàlla. Su ko defee am na beneen bu moo xam ni noonu la mel, muy raxas sa xol, mën a jéggale, mën a jëlale, mën a baale. Yàlla subhanahu wa taala nee na koo gis xolam rafet, nga xam ne suñ ko tooñee mu jéggale, mun a fay jëlale, di baale. Yàlla subhanahu wa taala nee na mbirum ñu tooñ la nga baale, mun nit ki bañ a fayu, nee na bokk na ci gën a jege ragal Yàlla subhanahu wa taala. Nee na gis nga jéggale, kuy ut jàmm Na jikkoo jëlale ak jéggale, loolu dina indi jàmm. Nee na soo bëggee am sécurité, nga xam ne dañ lay respecté, ñëpp di la tinu, di la protéger, nee na na nga góorgóorlu ba nekk ku baax, koo xam ne doo topp nit ñi di leen won ak mer. Nee na su bëggee am dund gu neex, muy tuddee saada, muy bonheur, nee na na nga fexe ba jikkowoo baale te bañ di topp nit ñi par un. Yàlla subhanahu wa taala daal di ni baale ci boppam dafa nekk yoon woo xam ne su ngeen ko takkoo, incha Allahu, di ngeen noppalu ci àddina, di ngeen noppalu ci àllaaxira. Loolu Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko wax ci suratu Baqara ci 200 aaya ak 37. Yàlla subhanahu wa taala ni: wa an taafu aqrabu li taqwa wala tansawul fadla baynakum. Nee na su ngeen baalee de, gis naa ni kon su ngeen miinee baale, kon de kenn gënatu leen jege li ñu tuddee ragal Yàlla. Ndax te ngeen bañ di fàtte ni kenn ku nekk dafa war a gën, dafa war a wan sa morom ni ko man maa la gën. Loolu la Yàlla subhanahu wa taala oote. Su ko defee, am na nag ragal Yàlla bi ñuy wax nii ni mu amee solo, am na nag lu tolloog moom loo xam ni ñoo yem doole moo ragal Yàlla, moo di dëggu. Yàlla subhanahu wa taala nee na am na jikko joo xam ni, melokaan boo xam ni doole ji ragal Yàlla am moom la am, moo di dëggu. Dëggu ci ni nga gëmee Yàlla, doo fen, doo wor, doo wuruj, di jàng Alxuraan te gëm ko te nangu koo jëfe, topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di déglu li yonent bi wax, li mu digle nga def ko, li mu tere nga bàyyi ko. Dëggu ci ni nga xamee ni moom ngi jëfanteeg nit ñi ba ñu xam ne yow mi ku dëggu nga. Loolu Yàlla subhanahu wa taala ni loolu su fekkee nga xam ni matale na ci doomu aadama rek, kon xamal ni kooku ku ragal Yàlla la. Nee na loolu doo ko def mukk lu dul ragal Yàlla dafa mat ci moom. Yàlla subhanahu wa taala commencé di ñu leeralal dëggu yan yoon nga koy aw. Mu ni ki dëggu, soo ko seetloo, day nekk koo xam ne ku mën a joxe la, ku baax lay doon, ku mun a maye, ku mun a def lu baax. Nee na ku dëggu, soo ko xoolee, ku gëm Yàlla lay doon. Nee na ku dëggu, soo ko xoolee, ku gëm àllaaxira lay doon. Dafay xam ne ay malaakaa ngi ci ay mbaggam, lu mu def ci lu baax ñu bindal ko ko, lu mu def ci lu bon ñu bindal ko ko. Ku dëggu dafay gëm Alquranul Karim, muy téere bi nga xam ne moom la Yàlla wàcce, di ko déglu. Lu Alquran ni baaxul mu bàyyi ko, lu Alquran ni baax na mu def ko. Ku dëggu dafay gëm yonent yi, xam ni Yàlla subhanahu wa taala tàggat na ci nit ñi ñoo xam ne mi ngi leen tuddee yonent pour mu dox diggante ak nit ñi, ñu leen di orienté, di leen indil lu baax, di leen digal lu baax te di leen tere lu bon. Ku dëggu dafay nekk koo xam ne dafay nangoo joxe alalam ba noppi, te fekk alal ja lam am sax doyut, waaye dafa gis ay jege ñaaleem yoo xam ni ay mbokkam yu jege lañ, mais seen loxo jotul seen ginnaaw, mu coppati ci lam am jox leen. Dafay yërëm ay jirim, xam ne seen waajur gaañu na, amatuñ loo xam ne moo xam ne lu leen doy, mu coppati ci alalam joxe. Nee na ku dëggu dafay fekk miskin, nga xam ne miskin mooy koo xam ne amul dara, li may am lu muy tuuti tuuti mu coppati ci jox ci miskin ba. Ku dëggu mooy koo xam ni dafay fekk koo xam ni dafa tukki woon tumuranke, xaalisam jeex na, macha Allah, mu aajowoo alal, mu jàppale ko ci. Ku dëggu mooy koo xam ne dafa gis, su gisee kuy yelwaan daf koy yërëm, yëkkati ci jox ko. Ku dëggu, Yàlla nee na mooy koo xam ne su fekkee am na benn contrainte, c'est-à-dire dafa dem amoon lu mu géré woon, far loolu faay, amatu ko, mu ñu nar koo tëj kaso, te xam na ni kooku njumte la, moom mu am lu ko ko jote, léegi mu yëkkati xaalis boobu joxe ko. Muy li nga xam ne dégg nañ ko ci télévision bi, waa Ndar la xaw ma waa Louga, macha Allah, benn sëriñ boo xam ne macha Allah dafa dóoroon taalibe, far Yàlla jaar jaar fa jël ruux ga. Léegi ñu jël ko tëj ko, amaan ko 1 million. Tey ci suba maa ngi seetaan, gis ne macha Allah sëriñ yi nga xam ne ñoo wër Louga yëpp dajaloo nañ de ñu xëcc seen poos ba mu am ba mat 1 million, macha Allah, ñu naan ko jote.
Pour du yàgg ci kaso bi, pour mu génn, ndax xam ne loolu ñu ko teg su fekkee ñoom jàppuñ ci. Da ngay gis ne kooku ci boppam dafay wane ni ñooñu nga xam ne ñu ngi jàngale Alxuraan te koy jàng ba léegi dëggu na ci ñoom. Kooku kon koo xam ne am na benn gàllankoor boo xam ne naroon nañ ko ci sonnal, te fekk yow am na loo ko jàppalee, nga jàppale ko, kooku dafay wane dëggu. Ku dëggu dafay feeñ ci julli. Da ngay gis ni lu mu sedd sedd, suñu noddee dafay weq mbàjj mi génn, lu mu tàng-tàng dafay jóg dagg ay nelawam julli, lu cérémonie bi xumb xumb dafay daal di koy dog dem julli ji, dafay fonk julli ci waxtoom. Ku dëggu dafay nangoo joxe azaka ci waxtoom. Ku dëggu dafay batal kóllëre, kenn du ko mën a tax mu trahir. Su ne waaw, waaw lay doon, su ne déet, déet lay doon. Ku dëggu moo dafay feeñ ci su fekkee nga xam ni tiis bett na ko, wala naqar bett na ko, wala njaaxle bett na ko, da ngay gis ne dafay muñ, dafay muñ. Da ngay gis ne dafay muñ ba kenn du liir loolu ci jëm, kenn du ko ci xame ci moom. Kon lii mooy dëggu. Yàlla subhanahu wa taala nag ni dëggu gii, su fekkee nit ki remplir na lii yëpp, na xam ni loolu mooy ragal Yàlla. Fii moo tax Yàlla subhanahu wa taala wane ni dëggu ak ragal Yàlla ñoom ñoo am doole. Lii Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko wax ci suuratu Baqara ci aaya 177, 177. Yàlla subhanahu wa taala ni: laysa birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, walakin al birra man amana billah wal yawmil axir wal malaika wal kitab wa nabiyin wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil wa sa'ilina wa fi riqab wa aqama salaa wa ata zaka wal mufuuna bi ahdihim iza ahadu wasabirina fi lbasai wa darra wa xiina albas ulaika lazina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Kon mbokki julli ci mi ngoog, Yàlla subhanahu wa taala toujours li nga xam ne suñ fi tegee suñu tànk texe ci àddina, texe ci àllaaxira, toujours mooy li nga xam ne moom la ñuy wax ci Alquran. Moo tax jar na ci dellusiwaat. Yàlla subhanahu wa taala mi ngi jukki ay nit ñoo xam ne daf leen joxoñ nit ñii day ci yéen lañ bokk, waaye duñ mos a tiit, duñ mos a ragal bay dugg ci guuta, di dugg seen loxo ci guuta. Kenn mu leen tax a saalit ba ñu def sa naka su dul noonu. Ñu ne lu tax? Yàlla subhanahu wa taala ni parce que ñoom dañoo gëm Yàlla te dañoo ragal Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla subhanahu wa taala ni képp koo xam ne gëmam dëggu na, ragal Yàllaam dëggu na, kenn mënul fexe ba tiital ko ba tax muy def nag su dul noonu wala muy wax nag su dul noonu. Lii Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko wax ci surtout Yunus ci 60 aaya ak 3 ak 60 aaya ak 4. Yàlla subhanahu wa taala ne: ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun allazina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fi lxayati dunya wa fi l axira. Yàlla subhanahu wa taala di wane ni ñi nga xam ni ñoom dem nañ ba Yàlla méngoo leen ndax seen dëggu ak seen ragal Yàlla. Yàlla subhanahu wa taala nee na ñooñu duñ tiit, duñ ragal. Mooy ñi nga xam ne gëm nañ ci te téye ngëm te sax ca, te ñoom dañoo ragal Yàlla. Yàlla subhanahu wa taala ne ñooñu foo ubbee seen xol yaa ngi cay fekk mbégte. Suñ amee bànneex dañ ciy kontaan, suñ amee naqar dañ ciy kontaan. Yàlla subhanahu wa taala ne moo tax dinaa leen bëggal fii ci àddina, dinaa leen bëggal ci àllaaxira. Yàlla subhanahu wa taala mi ngi feddaliwaat wax ji di ko dëggal ci sóoratu Baqara ci aaya 198. Yàlla subhanahu wa taala ni: fa man tabia hudaaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Maa ngi leen di garantir ni njub gi nga xam ne moom leen indi muy islam, kaddu yi ma leen di wax nii, yonent bi ma leen yónni, su ngeen ko respecté, wallaahi bu leen tiit, bu leen ragal, te xam ne man maa leen méngoo, maa nekk ci seen ginnaaw. Su ko defee ragal Yàlla nag am na secret bi ci Yàlla wax te jar na déglu, ndax dañuy miin doomu aadama yi toujours ñu ngi daw di uti ay sëriñ yoo xam ne ñoo leen di ñaanal pour problème boo xam ne mun nañ am. Gis nañ ñoo xam ne dañuy daw di uti ay saafara ngir problème seen mbir dafa jafe. Yaa ngi gis ñu ciy fay ay xaalis. Am na ñoo xam ne lu nekk dañ koy def ndax seen mbir dafa nekk loo xam ne lu dëgër. Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ñëw ci Alxuraan ni jarul sonn, jarul sonn. Mu ni soo ragalee Yàlla, noo gën a ragalee Yàlla rek, Yàlla di la gën a yombalal say mbir. Yàlla nee na su fekkee nga xam ne jox nga sa bopp, sa dara bu ci jafe ci man maa koy garanti. Loolu Yàlla subhanahu wa taala mi ngi koy garanti jullit ñi. Soo demee ci suuratu Talaaq ci ñeenteelu aaya, Yàlla subhanahu wa taala nee na: wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran. Nee na ku ragal Yàlla, nee na say mbir man maa ciy jàpp ba du jafe. Lu nar a jafe, nee na man maay làqati lu jafe def ko lu yomb, naa ñëw fekk sa mbir làqati lu jafe la def ko lu yomb. Moo tax mag ñu njëkk ñi nga xam ñoo fi nekkoon te selloon te sellaloon te xam gëmoon Yàlla, amuñ woon lu leen doon yéem. Luñ amoon ci wàllu xaalis dañ ko teg ci seen catu loxo, suñ gis luñ xam rek puus ko mu jàll. Àddina du leen fif, dara du leen fif, Yàlla rek moom mooy li leen xam ne moo leen di fif. Ko demee ne kii Sëñ Abdou Aziz Dabakh da nga daan ci daan toog dépassam, soxna yi di xaar ñu indi enveloppe yoo xam ne ay junne ci nekk, millions ci nekk, am ñeneen ñu rang ut si moom ñooñu, waaye ñooñu la koy jox ba mu jeex, ba balaa joxe dépasse, macha Allah. Te du moom rek, muy kilifa yu baax yëpp nga xam ni noonu lañ meloon ci ngir yu nekk dañ koy gis fii ci Sénégal. Moo tax gëm Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala, il faut nga gëm li mu wax nii ni wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran. Sa mbir daal pour mu yomb, yokkal sa gëm Yàlla. Noo gën a yokk ci sa gëm Yàlla rek, Yàlla subhanahu wa taala nee na ma gën a yombal seen mbir. Nitu Yàlla pire du jaaxle, nitu Yàlla pire du saalit, nitu Yàlla pire du torox. Yàlla ci boppam moom moo koy décodeel code yi nga xam ni moo ko waroon sonal fi ci àddina. Su ko defee kooku muy benn, muy garantie boo xam ni Yàlla na ko sur Talaq ci verset 4, mu ne ku ragal Yàlla rek, noo gën a ragal Yàlla rek, say mbir dina gën a yomb, dina gën a facile, dina gën a leer. Waaye amul foofu, mi ngi waxaat ni bokk na ci li gën a gaaw a fekk, li gën a gaaw a dindi sa génne la ci guuta, guuta goo xam ne dañ cee dugg, ñu nar la caa toroxal, wala ñu nar la caa sonnal, wala ñu nar la caa suufeel. Yàlla subhanahu wa taala ni dawal nga renforcer sa gëm Yàlla, dawal nga jàpp, nga julli, nga ñaan, nga toroxlu. Yàlla subhanahu wa taala nee na dama fay fekk dindil la loolu, rawatina su fekkee mbirum xaalis la woon sax. Yàlla subhanahu wa taala nee na dinaa fexe ba jox la xaalis boo xam ne su doon bor la di nga am loo ko fayee, su fekkoon nga xam ni dépassé di nga am loo ko joxee. Loolu Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko wax ci surtout Talaq ci ñaareelu aaya ak ñetteelu aaya. Yàlla subhanahu wa taala ni wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu la yahtasib wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuhu inna Allaha baalighun amrahu qad ja'ala allahu li kulli shay'in qadran. Yàlla subhanahu wa taala ni su fekkee jox nga ma li ma am ci li nga xam ne moom la lay ñaan, ci ragal Yàlla boo xam ne moom nga war a def, Yàlla subhanahu wa taala nee na bul jàqati. Foo nar a dugg ci guuta, Yàlla nee na dinaa la fa génne. Foo nar a amee problème alal, Yàlla nee na dinaa la ci génne. Nee na te it kooku mooy koo xam ne ni nga koy xàmmee, mbirum yëpp daf koy wakkil Yàlla ba noppi doyloo Yàlla. Yàlla subhanahu wa taala ni képp ku ma doyloo, man dinaa ko taxaw ci li nga xam ne moom la laaj. Su ko defee, mbokki jullit yi, li nga xam ni man kon dina am question, kon lan moo ma poussé man tax xutba tey bi ma ñëw jël ko ci wàllu ragal Yàlla, di ci insister, ndax dama bëgg a feeñal ragal Yàlla, importance bi mu am ci dundu doomu aadama bi ci àddina ak ci àllaaxira. Ndax ndekete ragal Yàlla ci la lépp laxasu, lépp loo xam ne bu nga ci mucc, dugal ci ragal Yàlla. Lépp loo xam ne bu nga ko am, dugal ci ragal Yàlla. Pour feeñal loolu moo tax ñu tànn ragal Yàlla. Su ko defee Yàlla subhanahu wa taala nag ni nag ragal Yàlla lu jafe la, jafe na trop, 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 trop. Doomu aadama balaa am ragal Yàlla dina traversé ci ay maanaam yoon bu dul jeex, dina rencontre lu bëri. Waaye mu ne mi ngi wan benn yoon wu gaaw, wu gàtt, woo xam ne su ci duggee sellal ko te ay fan yu néew rek la, nee na ragal Yàlla dina ko rof ci sa xol. Te ku am ragal Yàlla rek, kenn mënatul tax nga dugg safara, muy weeru koor. Yàlla subhanahu wa taala mi ngi wane ni weeru koor bi dara tax mu indi ko lu dul pour doomu aadama bi egg ci lu ñu tuddee ragal Yàlla. Nee na su fekkee nga xam ni fanweeri fan yi nga xam ne weer wi ay baaraam rek ngay lim rek mu jeex, eggul sax 40, eggul sax 35, 30 jours, te sax matu sax 30 jours, mais benn bëccëg bi la, guddi gi bokk ci. Yàlla subhanahu wa taala nee na weer wi mu tuddee weeru koor, su fekkee ñëw na nga muñ, def sa jom, def sa ngor, def sa ngëm Yàlla, sellal ko, Yàlla subhanahu wa taala nee na nga sàmm ko ba weer wi jeex, nee na kooku dëggu na ni dinaa la rof li nga xam ne moom lañ tuddee li nga xam ne mooy ragal Yàlla bi nga xam ne mooy sauver doomu aadama. Loolu Yàlla subhanahu wa taala mi ko wax ci suuratu Baqara ci 183. Yàlla subhanahu wa taala ni: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun ayyaman ma'dudat.
Yàlla ne yéen ñi nga xam ne nee ngeen gëm ngeen, xanaa du ngeen déglu li ma leen bëgg a wax nii? Maa ngi leen di indil weeru koor, waaye bu kenn saale, ndax yàgg na ko fi indi ci kenn saaletu. Yeneen yëpp joxoon naa leen ko. Ñi nga xam ne ñoo leen jiitoon dañ daan oor te dee nañ tey, yéen tamit yéen a ngi oor, da ngeen di dee, seen sët day ñëw, seen doom day ñëw. Muñ leen ko ni ayyaaman maadudaat, fan yu néew rek la. Ngir gala bu leen saalit di ci lekk, bu leen saalit di ci naan, bu leen saalit di ci dog. Mu ne nag su fekkee nga xam ne koor gi ñëw ngeen jox ko ni nga xam ne moom lañ ko soxlaa, nee na dëggu na ne dinaa rof ci yéen maanaam ragal Yàlla. Yàlla subhanahu wa taala mi ngi, maa ngi ñëw nag di jeexal li nga xam ne macha Allah moom la soxla ci ragal Yàlla googu. Mu ni wasaariqu ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawat wal ard uiddat lil muttaqin. Yàlla subhanahu wa taala ni koor gi dafa bokk ci yi nga xam ne weer yi nga xam ne soo ci profité, loo amoon ci bakkaar dinaa ko far, ndax dañ ciy jéng seytaane, dañ ciy fula. Yàlla subhanahu wa taala ni weer la woo xam ne man sama bopp man may wàcc pour fayal leen ko. Waaw, te ci laa wàcc Laylatul Qadar, ci laa wàcc Alquran. Kon fonk leen ko. Su ngeen ko fonkee day ba am ragal Yàlla, dinaa leen jéggal seen bàkkaar, te dinaa leen dugal àjjana joo xam ne benn kër bu nekk rek moom soo boolee àddina asamaan juróom-ñaar ak suuf juróom-ñaar tàllal ko, benn kër ci àjjana moo ko ëpp. Te nee na àjjana ji kenn du ci dugg lu dul ñi nga xam ne ñoom ñoo ragaloon Yàlla. Kon fii la ñuy tëje, ñu wax ni ñaan Yàlla subhanahu wa taala, ñu ngi ñaan weer wi nga xam ne moom la ñuy séntu, ñu dugg ci ci jàmm, mu yokk ci suñu kóolute, yokk ci suñu ngëm, yokk ci suñu jàmm, yokk ci suñu tawfiq. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Ngeen baal ñu am. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.